Weesu dafa xamle woon ni dina am bés. Balaa ñoo ñëw ci bés boobule sax, président, wàññi njëgu dund bi bokkoon na ci ay promesses yi président Macky Sall bi mu nekkee candidat yu mu doon defal askan wi, mais ñu gis ni que ba tey daf ci am ay difficultés. Tey lan moo ko waxal?
Waaw, jërëjëf. Effectivement, bokk na ci li nga xam ne moom la digoon réew bi mu koy laaj ne bu faloo dina fexe ba dund yi ñu wàññi ko, fexe ba ñu wàññi essence, wàññi local loyer yu yëpp lu mu sasoon te bi mu faloo la. Effectivement nag, am na ci jéego yu mu ci dox, parce que boo xoolee beneen bu dul local loi yi, am na benn loi boo xam ne wote woon nañ pour wàññi prix yi. Waaye malheureusement, li nga wax sànq, bu ñu seetloo dafa dem ba yàgg rek mel ne fe ñi nga xam ne ñooy borom kër yi fexe ba dindi ko. Bi des ci wàllu dund bi aussi, wax dëgg, bu ñu waxantee dëgg rek, 2012 ak léegi ak ba bu yàggut, pratiquement prix yëpp dañ ko bloqué woon. Waaye nag seetlu nañ ni jamono ji weesu moom, maanaam mën nañu wax 6 weer yi weesu, prix yaa ngi yokk. Mais xam na réew moo xam ne nag dafa am benn ANSD, benn étude bu mu defoon fan yële ci ginnaaw ne Sénégal 6 million ay ñu ñàkk lañ. Te booba Covid bi ñëwagul. Su ko defee bu Covid bi ñëwee, mën nañu jàpp ne yokk na. Réew moo xam ne nag nit ñi dañoo ñàkk, su fekkee la ñuy dunde dafa yokk, day métti trop ci ñoom. Kon encore une fois, def na effort ba wax dëgg Yàlla ba bu yàggut jamono ji aussi prix jóg na, am na décision yu mu jël. Waaye man de li ma jàpp mooy li nga xam ne moom la Sénégal war a gën a góorgóorloo, ñu fexe ba li nga xam ne moom la ñuy dundee ñu di ko defar ci réew mi, li ñuy defar ci réew mi ñu di ko dundee. Waaye nag képp koo xam ne sa dund da nga koy jëggaanu ja, gëw ma ne da nga mën a dem ba tàggoo ak yokk, parce que bitim réew moom ku ci de koo xam ne la ngay dund fa lay jóge, yokk mën na faa jóge yoo xam doo ci mën du bari.
Wax nga ko, am na jéego yu mu commencé woon ba ci loi bi mu am loi bu mu fi teg, mais tey est-ce que cela ne prouve pas que non seulement amul suivi, mais contrôle bu rigoureux également am aussi?
Waaw, xam nga loi bi man bañ ko wotee dama jàpp ne la ca waroon na teg dañ ko ca tegut. C'est vrai, mën ngaa jékki-jékki décider ne kuy kenn ku ne kuy luyee nangam nangam nga koy fayee. Waaye benn loi ba ci waroon topp mooy li ñuy wax la loi encadrement loyer yi, maanaam loi boo xam day encadrer njëg yi. Xam nga sax loolu boo xoolee même loi Sénégal am na fi lu mel ne kii lu ñuy wax surface corrigée, pratiquement ci dynamique boobu la dugg. Mais li ma jàpp mooy jamono yañ defaree loi bi wu maanaam waruñu ko woon bàyyi noonu rek, parce que li nga xam ne moom lañ seetlu, ñuy luyee ñi moom kër yi fexe nañ ba ku fa nekkoon ñu génne la, daal di peinturaat kër gi, bu keneen ñëwee ñu di ko luyee, mën naa am sax lu gën a cher lañ ko doon luyee. Comme ma jàpp ne bu fekkoon dañoo am loi boo xam ne day encadrer loyer yi, rawatina ci dëkku taax yi, ba kenn du sañ a yokk nu mu la neexee. Jàpp naa ne bu ñu ko defoon xëy na ni lii am du am. Te nag loolu li ko mën a dindi moom mooy jàpp naa ne ñu encadré, parce que gëw ma ne mën nañoo dem a dem ba Sénégalais bu ne am kër gu boppam. Loolu moom gëw ma ne mën naa nekk, parce que nag bëriwul réew mu am. Gëw ma ne mën naa am Sénégal aussi, rawatina fi mel ne Dakar ak dëkku taax yi. Li ñu war a def mooy wut loi boo xam ne du ñu bàyyee ki moom këram nu ko neex mu luyee. Je crois que loolu mooy combat bi nga xam ne ci la nit ñi war a jublu, mais surtout jàpp naa ne foofu la gouvernement bu Sénégal war a jëm, mooy fexe ba nag kër yi ah ñi ko moom, état bi dox seen diggante ak ñi nga xam dañuy wut fu ñu dëkk. Su ko defee boobaa nag wax dëgg yëf yi ñu xaw ko équilibré. Waaye suñ bàyyee ki nga xam ne moom moom këram nag mu luyee ko ni ko neex, ki ciy loru mooy ki nga xam ne mënut a ñàkk fu mu fanaan.
Alors pour dellu si un peu ci prix yi, xam nañu ne que dañu nekk ci crise sociale, crise mondiale même. Alors tey gouvernement bi nan la ñu war a mën a def ba trouver solution bu ñu mën a subventionner prix yooyu?
Waaw, xam nga man damaa gëmut ay subvention prix. Man li ma jàpp mooy li war a am mooy li ñu war a góorgóorloo mooy fexe ba li réew mi di dundee, réew mi di ko defaral boppam. Gis nga boo tey boo demee suñu réew yi ñu wër, ay Côte d'Ivoire ak Congo, c'est-à-dire kat li ëpp ci nit ñi la ñuy lekk ci seen réew yi lañ koy defaree. Sénégal nag moo bëgg di dundee ceeb te du bay ceeb. Am te kon président bi mu ñëwee diggoo woon na réew mi ne dañ def autosuffisance en riz, mais en réalité boo xoolee projet boobu dafa échoué. Am na yoo xam ne xëy na def nañ ci effort, lu mel ne ganaar, lu mel ne ay pomme de terre yu mel ne ak soble yooyu def nañ ci góorgóorlu. Waaye la ca garaaw mooy loolu même bu ñorandoo, ña ko moom duñ am fuñ ko denc. Su ko defee soit day nëpp wala ñu wanteer ko. Kon en gros politique bi nga xam ne moom la war a réew mi teg ci war a teg ci taabal ji, politique boo xam ne benn day suqali napp mi, suqali mbay mi, suqali sàmm mi, la nga xam ne mooy jógee ci ñett yooyu nag ñu fexe ba defar ko ba Sénégal yi mën cee jot ci nam gën a rafet. Loolu moo nu mën a génne ci prix yuy yokk, waaye goo mën a subvention moom mooy solution.
D'accord, Ndeye Dimet.
Khady, jërëjëf. Nuyu Fatou Abdou, nuyu président, am mbégte dalalaat ko fii. Alors actualité bi itam bokk na ci gouvernement bi nga xam ne boobu ba léegi ñi ngi koy xaar, poste premier ministre boobu ba léegi itam ñi ngi koy xaar. Bu mel ni débat dafa juddu déjà, mu am ñoo xam ne dañoo gis ni c'est pas pertinent pour le moment indi delloo si poste premier ministre boobu noonu, alors que tey am na ci les praticiens du droit yu wax ni loi bi violé nañ ko, parce que bañ ko andee assemblée rek bu ci ay fan yu topp war nañu nommer premier ministre.
Waaw, xam nga man moom ñi ma xam-xam nañ ne poste premier ministre man gëwuma ko. Man système politique à l'américaine man moom laa gëm, président bu yor ak gouvernement bu yem a yem.
Ñu jox assemblée doole ak man loolu laa gëm. Mais président Macky Sall moom moo dindi woon, parce que man nag dund na ma ak moom ci mu am premier ministre, ñetti premier ministre, muy président premier Abdoul Mbaye, Mimi Touré ak Mohamed Dionne. Dund na ma ak moom aussi yorut premier ministre. Li ma jàpp mooy njariñam moom mooy mu am premier ministre. Parce que nag gis nga, c'est-à-dire nekk président de la République, nekk ministre, parfois nga nekk directeur, daa xajut ci boppu nit. Kon man lay wa mu layoon ne moo tax mu dindi ko, man gëwuma ko woon. Lay wi mu layaat ne moo tax mu indiwaat ko mooy affaire Union africaine, gëwuma ko. Li ma jàpp mooy moom dindi na poste bi, dem na ba xam ne njuumte am na ci, mu di ko dellusiwaat. Loolu nag man damaa defee ne gàcce nekku ci, parce que xëy na lu baax la jubloon. Fekkee yow réew mi da yow yaa waxoon ne damaa bëgg damay dindi poste parce que fast track moo tax damaa bëgg liggéey bi gaaw, nga dem a dem ba xam ne wax dëgg safaan ba la jur. Ah, ña nga waxaloon nga dellusiwaat ne man kër lii laa jubloon, damaa jum, parce que jum moom ku dul Yàlla subhanahu wa taala da nga jum. Nit moom daa war daa njuumte dafa baax ci moom, parce que mooy tax mu jubantiku. Kon encore une fois, pour man poste bi, poste premier ministre daa war a ñëw. Maintenant li nga wax sànq ci ne président de la République dafa safaanu, dafa wéyale ak loolu. Xam nga nag li gën a garaaw Sénégal mooy da ngay gis boroom xam-xam boo xam ne la mu jàng mooy mbirum constitution, mooy layal président bi li mu def te waru ko def, parce que constitution bi bañ ko keroog bañ ko rectifié, lañ ca bind mooy président de la République daa war a nommer premier ministre. Benn constitution bi ne gouvernement bu Sénégal mooy premier ministre ak ministre. Kon li ñu mën a jàpp mooy tey gouvernement bu Sénégal, Sénégal amul gouvernement, parce que pour ñu am gouvernement day am premier ministre ak i ministre. Ba ca tegu mooy constitution bi daf néewul président xaaral ba ñu xaaral ba élection yi jàll, législative locale yi jàll, xaaral ba législative jàll, xaaral ba Kazu Rajab jàll, wala xaaral ba Korité jàll. Daf ne ko le président de la République daa war a sàkk, daa war a wul premier ministre. Kon encore une fois man bokk naa ci ñi gëm ne maanaam dëppoowul ak li nga xam ne moom la ko constitution bi sant. Nag République bu Sénégal, constitution bi, président de la République moomu ko. Président bi moomul premier ministre, moomul gouvernement. Président bi jumtukaay la ko askan wi jox ngir mu mën koo liggéeyal. Jumtukaay yooyu ñu boole ko ci nag ne ko dangaa war a wut premier ministre moo xam ne mu ànd ak i góor, mu ànd ak i ministre, mu door a doon gouvernement. Kon pour le moment guddi yi ñu toll moom, président de la République mi ngi violé constitution bi, le fait que nommé wul premier ministre, mais mieux mi ngi mi maanaam am na loo xam ne dafa nekk ci constitution bi te sàmm ko, mooy gouvernement daa war am, te gouvernement pour mu am il faut que premier ministre am, ministre yi am. Loolu nag moo ci bopp dem. Kon encore mi ngi violé constitution et je crois lu mu gën a gaaw war na cee jógee.
Kon est-ce que mënuñu jàngee kon ci acte yu mu posé que ni président Macky Sall dafa nekk di teg ay schéma du politique, parce que wax na ni dafa urgent ñu am poste premier ministre, ñu dégg ñenn ci ay jegeñaaleem di wax le contraire, est-ce que nekkul peut-être di politique?
Xam nga moom bu ko neexee mu politique, waaye jumtukaay jii tudd constitution du Sénégal moomu ko ba di ko politique. La constitution bi wax te moom moo defoon révision constitutionnelle, def ko procédure d'urgence, maanaam ñu gaawal ko. Boobaak léegi lem man 3 weer wala boog ñaar gën ngaa tuuti, mu mel ne teg ko fële ne yàq farax. Loolu moo jar. Maintenant ñi nga xam ne dañoo nekk ak moom di ko layal naan daa war a ndaxaar lii, loolu ñoom nañu xam ne ñoom ñi ngi weddi waxi Macky Sall. Parce que moom moo ne woon wote bi nañ wote bi, loi bi nañ ko wote nu mu gën a gaawee ba delloo siwaat premier ministre, ndax daf ko yàkkamti. La taxoon mu yàkkamti ko nee na mooy Union africaine gi ñu ko dénk. Union africaine ba nekk na ko, kon léegi daa war a toog ba mois de juillet mu door a jublu ci Union africaine. Non, encore une fois jooju wax nañ ko teg fi suuf, nañ ko xamal ne ko moom li mu def yoon mayu ko ko. Yoon nag ñun ñëpp dañ cee war a sukkandiku, muy président de la République, muy yow, muy man. Encore une fois li ma jàpp mooy guddi yi ni mu doxal moom jaaduwut.
D'accord.